Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yow ñuy suivre sur Kewel Info, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq si julli gi ñu jóge. Di nuyu nag bu baax a baax suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal wér, gudd fan, Yàlla aar ko, sàmm ko, moom ak maam Cheikh ak maam Babacar. Tey ñu ngi fii ci Pikine, gannaaw nag ba seen doom bëree démb, muy Pokola Balde, combat am ak Dame Souguer. Gis nañ nag combat bi, wax yi ci am, bruit yi ci am. Ñi nga toog ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr, bien vrai que sax dafa tawat, mais dañoo nekk koo xamante ni kon li muy wax rek sañ ñoo bañal dara. Ñu waxtaan ak moom combat bi, gis nañ la fi am, gis nañ sorti ki nga xamante ne moom mooy Sa Touba, li mu expliqué. Ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy démb. Pape Sarr, maa ngi lay nuyu.
Fatma, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu équipe bu Kewel Info yëpp, di la nuyu, di nuyu suñu caméraman bi, di nuyu Fallou Ndiaye bu baax. Waaw, moom suma waay la. Di nuyu tey suñu sœur bi tey, muy Koumba Balde, muy suma xarit, di suma lépp. Di nuyu Pokola, di nuyu waa kër gi, di nuyu Souleymane Balde, Ama Baldé, Malaw Seras, Alaaji Mbay ak bépp xaritu Pokola ñi ko gunge woon démb ba Yàlla may ko ndam. Di encourager tamit Dame Souguer numéro 2, di ko masaw bu baax, di masawu tamit Serigne Ndiaye, moom it bi ko indi woon toogal ko ci chaise bi. Ñoom Abdou Diouf, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu Laay Ndiaye, moom mu ngi ba États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Laay Ndiaye maa ngi koy nuyu, di nuyu Ibou, mu ngi Belgique, Alain ak Jimbo, ñoom it maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Serigne Ndiour, moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, ak képp ku nekk ci live bi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu aussi képp ku may seetaan, maa ngi lay nuyu, xam nga, di nuyu ñëpp.
Pape Sarr, démb gis nañ ni sa doom lañ mën a wax Pokola doon bëri démb. Daan ñu gis ni combat bi dóor mu daanu la indi. Nan nga gisee Pokola, performance bi muy def?
Waaw, xëy na nit ñi dañ maa gis ci mbër ñu mag ñi, nit ñi gis ma ci Eumeu Sène, nit ñi gis ma ci Ama Baldé, nit ñi di ma gën a fësal ci Boy Niang, mais man kii mooy sama mbër. Waaw, képp ko am ak moom combat moom, seeboo nga waaj ko bu baax a baax a baax a baax, parce que tey li may defal Eumeu Sène, lu ko raw laa koy defal. Li may def ak Ama Baldé, lu ko raw laa koy def. Fu ma xam dinaa fa dugg, parce que damaa taxaw, adduna bi yëpp di ma seetaan. Ma bokkoon ci rent DKR di ko tëgg, ma ne ko avance am mu ngi tegu, dama koy tëgg ba pare foral ko, parce que nëbbu ma ko.
Waaw, loolu moom bari na bruit, indi woon na bruit.
Non, mënul indi bruit. Ku ko bëgg na jël, ku bëggul mu xool leneen. Du dëgg? Waaw, man xam na lan moo tax ma mel ni dama am ay booy yoo xam ne dañoo génnoon ci tànk yooyu la nekk, moo tax ma teg ci sama bakkan. Xam naa fu mu jëm, di ko ñaanal, xam nga, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Après di ngeen xam ne kii nii ma nekkal nii champion laa yor, parce que daa mel ni Ama Baldé rek bi ma koy indi Ndaayaan 2007, ñu naan ma bul ñu forcer sa booy bi. Tey kiñ ma waxoon bul ñu forcer sa booy bi, tey mooy bëreeg roi des arènes, mooy won ni tey man dam koy def roi des arènes. Man Pokola, waaw, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko ndam li jik.
Ci Ama Baldé moomu la ñuy taxaw. Gis nañ ni combat am ak Modou Lo, combat boobu bien vrai que ni kon li Modou Lo wax, combat bi moom ci kàttanu Yàlla dinañ ko bëre. Ama, ñu ngi koy wax combat am ak Bombardier. Nan nga gisee combat boobu?
Non, combat boobu man rek maay daan Bombardier.
Nga ni lan?
Barki Yàlla, luñ ko ci fay na jël.
Ama Baldé.
Waaw, luñ ko ci fay rek na jël.
Combat Bombardier.
Waaw.
Ndax nga ne yow yaay daan?
Waaw, man damaa gaaw ci moom, damaa gunge sama mbër mu daan ko ñaari yoon. Waaw, ma xam affaire yi nu mu demee, muy ku baax. Waaw, Bombardier, non, damaa xam saraxam. Xam nga Bombardier dafa waay, dafa aay. Moom mooy loolu, champion la. Waaw, na may booy bi sens rek kama nangu na sax, nangul na ko, nangu na bëreeg moom. Ñu ngi ñaan daal promoteur yi gaaw. May ñaan nag Ibou Jimbo na ko taxawal. Moom wax dëgg Yàlla bëgg na combat bi, te maa ngi gaaw mu finaliser combat bi, parce que tamit yàgg na, toog na 4 ans bëriwul. Di ñaanal tamit Modou Lo tamit, xam nga li ko dal ni Yàlla teggil ko ko daal, waaw.
Mais Ama Baldé, Bombardier du risque ci moom? Gis nga Bombardier?
Waaw, gis naa ko. Ama Baldé moo daan Tapha Tine, Tapha Tine moo daan Bombardier.
Mais fii fi nga ko tegee noonu yow.
Ak ay leer noonu la demee. Ama Baldé moo daan Tapha Tine, Tapha Tine moo daan Bombardier. Kon ñoom ñaar seen combat jaadu na, seen combat jaadu na. Waaw, muy tamit Bombardier muy mbër bu sportif, waaw, mbër bu yaru. Wax dëgg Yàlla na teg loxo booy bi rek, xam nga, Waaw, ñu defal ko affaire bu jeex, waaw.
200% bi, instant bi mi ngi liggéey wala nan nga ko gisee?
Waaw, ñu ngi liggéey ba suba, ginnaaw suba sax am nañ ci benn point de presse bu ñu war a def, Mortala jiite ko. Muy tey ñu bëgg dindi semeur Pikine, muy 10 minutes de Pikine, 15 minutes xaw ma 10 minutes de Pikine. Waaw, ñu ngi ko bëgg, ginnaaw suba lañ ko war a def pour taxaw wax ak Macky Sall, parce que tey bëri na tey secteurs yi tey yoo xamante ne tey am na néew yi ñu suuloon sax, bu ñu dekki woon dañu xam ni Pikine niñ ko bàyyi woon noonu la nekkee ba tey. Waaw kay, waaw, dañoo bëgg nag dem def changement. Jeunes yi nga xamante ne tey làmb bu amatee dootuñu talati xeex, ñu utal leen liggéey. Mooy tey waa Ageroute ñu ngi fi, Sivap mu ngi fi, façon société bu nekk mu ngi fii si technopole bi, arène nationale bi. Ay doomu Pikine war nañ fi mun a ñëw liggéey ba nga xamante ne ñun loolu la ñuy ñaan Macky Sall. Jeunes yi fi nekk tey di taxawaalu, ñun ci loolu la ñu nekk, ñu utal leen liggéey. Lamp yi fi nekk nii pour agression yi wàññeeku, ñu jéem a def pour lamp yi di tàkk. Ñun loolu la ñu fas yéenee def réunion woo ci kilifa Pikine yëpp. Loolu la ñu bëgg a def pour semeur wàññeeku fii Pikine, xale yi am lu ñu jàpp, te loolu mooy dëgg. Loolu nag dem ci gërëm bu baax Mor Talla bi nga xamante ne tey moom moo ko taxawal. Ñu ngi ciy woo mercredi Pikinois yëpp, ñu toog waxtaan seeg wax ak Macky Sall. Politique gu ñoo kenn, dañuy wax ak Macky Sall pour mu jàppale jeunes yi fi nekk, nga xamante ne mu ñuy bàyyi xel, nga xam ne tey élection bu amee fii, ku gañe Pikine gañe nga réew mi. Kon ñun war nañ ñoo gestu xale yi, utal leen liggéey. Yaa ngi may dégg? Est-ce que loolu la? Loolu kese la. Ñun ñëpp ñu nekk benn, parce que tey lamp yi soo xoolee fii technopole beeg yëpp amul benn lampe bu fi tàkk. Loolu yëpp, loolu dañ koy ñaaw, loolu lañ ciy wax. Politique gu ñu nag, dañuy wax pour président déglu ñu, pour xool nu ñu defaree suñu gox, xale yi liggéey, agression wàññeeku fii.
Am na solo. Beneen mooy gis nañ ne sorti Sa Touba, dégg nañ ko mu ne Ama daf ko saaga, xam nga indi ay kii yu bari, mel ne comme yéen waa Pikinois yi. Après ba mu pare am na ñu ko koj di ko saaga, affaire yooyu noonu. Sa Touba, sorti boobu mu def.
Waaw, Sa Touba maa ngi koy nuyuwaale bu baax, moom suma waay la, wax dëgg Yàlla. Xam na, xam nga rek, xam nga tension xale rek moo demee noonu, mais man maa njëkk a jéggalu, maa ngi koy jéggalu bu baax ci baatu Pikine yëpp. Moom nit ku baax la, parce que bi mu duggee ci stade bi dafa dajeeg man, moom ak A Cissé, ménagère u Modou Lo bi. Man moom A Cissé daje nañu ci bunt bi. Xam nga, ma ne ko man dama laa woo téléphone ne la kii bokkul ak mbër yooyu, kii sama doom la. Waaw, parce que bu daanoo dina am lu ma metti. Mu ne ma Pape Sarr, mu waat ci Serigne Saliou ne damaa ñëw jóge dëj, damaa ñëw dëj, damaa ñëw pour seetaan ci làmb.
Ko doon wax pour mu maandu ci.
Non, waaw, wax dëgg.
Pour mu maandu.
Non, wax naa ko avant loolu. Man maa yëkkati sama téléphone, ma woo ko. Bi mu ko woowee, xam nga, mu ne ma man dëj laa jóge, dëj laa jóge, dëj laa jóge, comprendre nga, damaa ñëw pour seetaan ci comme amateur. Léegi nag Yàlla.
Sarr, dégg nañ tamit ay dàll Dame Souguer dafa nekk ci booy yi. Nan la def ba ñëw si yéen?
Waaw, du dàll yi kese, bagage am yëpp ak saag bi. Saag bi maa ngi ko denc, dàll yi récupéré naa ko, mu ngi nii. Xam nga ñu daan la ba nga fàtte say dàll moom. Waaw, léegi nag mu ngi nii quoi, as ménagère Modou Lo suma nit la. Waaw, bu ñëwee nag mu ñëw jël si dàll yi, suñ ko jaaree si man dina jot ay dàllam. Yaa ngi may dégg, est-ce que récupéré naa ko? Mooy won ni tey Pikine yëpp lu ma leen wax ñu def ko.
Est-ce que dàll yi tamit mbër bi dina ko jëlaat?
Non, mbër bi su ñëwee ci man mu jot ay dàllam, loolu amul benn problème. Non, dàll yi récupéré naa ay bagages am. Xam nga ñoom xaw ma lu leen tiital noonu, seen saag yeeg seen bagage yeeg seen lépp mu ngi foofu. Wax dëgg Yàlla, yëpp mu ngi fa, yëpp ba dàll yaa ngi nii, mu ngi nii. Ñëpp soo leen xoolee nga xam ne dàll yi la tuusee, dàll yi la duggee làmb, dàll yi la defee lépp, dàll yaa ngi nii si man. Wax dëgg Yàlla, xoosuwul, deful dara, defuñu si dara. Bu ñëwee dinaa ko jébbal ay dàllam si jàmm ak salaam. Na raxasal nañ ko sax, parce que dafa, soo xoolee dafa tilimoon. Man maa ñëw butéel yeeg yooyu yëpp, man maa ñëw ut kii raxas ko. Waaw, mais tamit suñu yaay ji muy tudd Kumba Balde, xëy na loolu moo ko topp nii di ko tudd ci ke yaayu Pokola. Loolu tamit waaw, loolu la quoi. Léegi man maa ngi koy wax à Cissé, maa ngi koy wax ménagère la. Yaa ngi may dégg sax, saak bu marron la ak bagage yeeg yëpp mu ngi si man, dara dara dañu si.
Kon daal na la Assisa woo nga.
Non, su ma ñëwee, su ma woowee dinaa ko tegaat ci loxoom ndànk ne ko yóbbul ko Dame Souguer, suñu rakk la. Waaw, may wax nag waa Parcelle, kii génnagul foofu. Non, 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 combat am ak kii Tigre. Mbër bi nu mu tudd? Mbëru Faas bi. Déedéet. De ki ma waxoon léegi, ki may dox.
Mamor.
Combat am ak Mamor.
Mamor Fass la nekk.
Mamor bu Faas. Combat Mamor bu Faas. Combat la. Waaw, booy boobu noonu doon nekk ci internet bi di yàq musiba Ama Baldé, muy doomu Njuga Jabi. Ah, xam nga ñoom ñaar du làmb, mais man maa bëgg combat boobu, muy Serpent Noir.
Kon baax na, après mbër bi dina ci wax.
Talfa Pakola, combat bu neex la. Tafa mbër, combat la. Kii daa mas nii ak Franc.
Loolu dinañ si ñëw, Pape Sarr.
Jërëjëf.